Collection bu ñoo collect léegi yokku na 100% plus.
Loolu lan la tekki? Da nga bi nga ñëwee da nga gis que alalu Gambie dañ ko doon luubal wala?
Duñ ko doon sàmm nuñ ko war a sàmmee. Xam nga si ay patron bare kuy ñuy signé bari, dafay bari njuuj njaaj. Waaye léegi benn signature la, ministre des finances rek mooy signé pour xaalis génn, benn compte la tam. Loolu dafa def ba ñu mun a contrôle ku nekk balaa nga jot xaalis bi foofu ngay jaar.
Pourtant nag ki nga xamante ni mooy ci candidat yi nga xamante ni ci kujje politique bi la ñu bokk, Ousainou Darboe, te nga xam ko bu baax, ngeen bokkoon parti UDP, dafa ne yow sa nguur daal dafa bëri ay corruption. Looy tontu?
Xam nga aduna bi, at bu nekk, dëkk bu nekk dang di am scorecard, maanaa di seet sa nguur naka lay liggéey, affaire yi corruption, affaire yi économie, affaire yi jàng, dafa am scorecard. Ñun suñ scorecard si corruption fu mu nekk ni ñu ngi dem bi almost 90%. Loolu high mark lañ am because excellence la.
90% mooy 90%.
Waaw.
Ci ñi nga xamante ni sénégalais yi seetaan, ñu mën a comprendre.
Loolu lañ score si suñ scorecard bi. Loolu nekkul Afrique dëkk yu bari ñu am loolu de.
Da nga xeex corruption yow bi nga ñëwee?
Lu bari, dama xeex corruption bu bari ba pare man si suma bopp mu nga xam ne man maa nekk si boppi réew mi, gisuñ ko si man.
Ci sa yorin.
Waaw, gisuñ ko si
pourtant nag Ousainou Darboe moom du loolu la.
Politicien la, politicien c'est carte lay ut. Waaye moom muy wax loolu, moom parti am bi, man maa amee woon seen xaalis. Dañ ma óolu woon. Parti bi nu mu rëy rëy bi, ku amee woon suñ xaalis dafa amoon problème, ñu tëj ko. Ñu am meeting pour ñu tànn kan mooy war a yore xaalis si parti bi. Moom moo ma tànn. Unanimous, 100% ñëpp d'accord si. Kon maa amoon xaalis si parti bi. Su nekkee óolu yu ma woon, foog nga ne dinañ ma doon jox seen xaalis.
Tey noonu nga yore Gambie.
Noonu nga yore
wàllu koppar. Waaw, yore du koppar lu am solo la ci réew, defar ay tali itam kazalika. Loolu Gambien yi dinañu xool. Waaye président, du tali rek, tali kenn du ko lekk comme niñ koy waxee. Waaye Gambien yi soxla nañu lekk, soxla nañu naan, soxla nañu am courant, soxla nañu am ndox. Ci fànn woowu yan jéego nga def?
Ji nga si wàllu courant, man bu ma ñëwee, World Bank seen bopp nuñ ko assessé seet Gambie, ñu ne courant bi daf dee dog si bés bi 17 times la dee dem. Buñ ko assessé léegi si bés bi ñaari yoon wala ñetti yoon lay dem. Courant nu mel Gambie saa fu mu nekk nii musuta mel noonu.
Maanaam courant ñaari yoon wala ñetti yoon lay coupé ci bés.
Si assessment.
Waaw.
Waaye bu njëkk man bu ma ñëwee, lu ma fekkoon fii, 17 yoon la dee dem si bés bi. Assessment yi World Bank. Loolu du suma assessment rek de, World Bank si boppam loolu lañ assess. Fu mu nekk nii su coupé si bés bi ñaari yoon la wala ñetti yoon la su baree, wala du coupé at all. Musta mel ni. Ba pare pour Gambie ñëpp am universal access pour electricity. Afrique ñëpp seen target bi mooy 2030. Ñun Gambie, World Bank assessment bi ñun 2025, 5 at balaa 2030 lañ ko am. Gambia door nañ universal access. Balaa ñoo wax 2023, 85% of Gambia dinañ am courant. Te right now courant bu nga xam ne moom laay extend si dëkk bi, kenn mënul laa wax fan la si Gambia yëpp. Lu dem ba 640 something dëkk fu mu nekk ni loolu lañ sumba pour jox leen courant. 650 dëkk fu mu nekk ni ñooñu lañ engagé jox leen courant. Te am nañ courant boo xam ne Gambie, Sénégal, Guinée Bissau ak Guinée Conakry, OMVG, ñëpp ñu ngi samp seen substation yi Pour ñu mën a jëlee courant si dam boobu ko ñoo ko bokk. Gambie suñ first substation bi jeex na, ñun ñoo gën, ñun ñoo njëkk a ñëpp jeexal. Man inauguré naa suma bos octobre, door naa di ko use.
Ñeneen ñi lu ñuy xaar? Ñoom président Macky Sall ak
Moom mu ngi jeexal décembre. Target bi décembre la woon. Waaye ñun dañ teel a jeexal. Waaye am na suñ benn boo xam ne
jeexal, yow yaa leen gën a gaaw wala?
Ah well, su nekkul gën a gaaw tam, xam naa ne man dafa nekk suma priorité trop. Xëy na ñoom am na yeneen source, waaye man loolu dafa nekkoon suma priorité bi ko xam naa ne moom mooy éliminer problème yi courant Gambie fi.
Pourtant bëri na ci ay doomu Gambie yoo xamante ni tey jii daanaka sax.